Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Sëriñ bi ak tawjihaatu cheikh ak irsaadaatuhu, ay orientation ci biir société bi. Ñun nag dan di ab dong rek ci biir dong yi, yor waxtaan wu jëm ci Maam Cerno Ibra Faati, borom Daarul Muxti. Ñu bëgg a tënk waxtaan wi nag, bëgguñu mu xaw a yàgg tuuti, waaye bëgg nañ ko tënk ci ay tomb, ndax mbokki jàngkatu xaside yaa ngi fi, te jàngkatu xaside yi ni nu mel seen defuñu ko seen bopp, ci tànnuk sëriñ bi la. Sëriñ bi moo ñaanoon boroomam: may ma ñu ma jàngal li ma jox. Laqantani yaa malikil alfaada wa bi yuraqi xisbakal xuffaada. Kon ñoom ak ñaan gu nangu lanu. Ñaan gu nangu nag, boo fekkee seeni borom ca nangu ga, da nga leen di sargal te ndokkeel leen. Ñu ngi leen di ndokkeel ci ñaan gu nangu gi leen sëriñ bi boole ci ñaanam ga. Yal na leen kattanal te defal leen tawfiq, waaye yal nañu muccal ci woru te muccal leen ci. Yal na lépp rek bakkan génn ci, sëriñ bi rek ne ci. Yal na liggéey bépp bakkan génn ci, sëriñ bi rek nekk ci. Barke Xaadimal Mustafa. Ñoom ñëpp, bu ma dee lim seeni tur, mën naa am ñu ma bàyyi, waaye jànkatu xaside yëpp rek, même kuréel yeeg ñëpp rek, ziar nañ leen lu rëy. Ñu ngi bëgg a waxtaane nag Maam Cerno te tënk ko ci tomb. Maam Cerno min aysu mawlidihi, ganeek addunaam moom Maam Cerno, mawliduhu wa nasatuhu, mooy ganeek addunaam. La ma jublu ci ganeek àdduna gi day am ay jeexintal yu amaat ci biir dundug Maam Cerno. Nim ganee àdduna daa defaat jeexintal ci moom, moom Maam Cerno. Kon fas yéene noo ñëw ci buntu bu njëkk ak ganeek àddunaam ak fan la ganee àdduna. Sun bindum ñaareel wala sun tomb ñaareel, sifaatuhu wa axlaaquhu, Maam Cerno ak i melokaanam ak i jikko. Waaye sun buntu ñetteel, suhadaul ulama fi manaqibihi, seede yi borom xam-xam yi seede ci ay wàccuwaayam ak i jagleelam. Ma jëm koo tëje nag wàccuwaay bi mu amoon ci Seexuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ak njukkal gi ko yoonu murid war a delloo njukkal. Tomb waxtaan wi kon bu noonu la tënkee, waaye Fatul Wahab bu tànnee Maam Cerno waxtaan, delloo nan njukkal ku mat a delloo njukkal, mooy Maam Cerno Ibra Faati. Poroxaan la ganee àdduna. Poroxaan la ganee àdduna ci xare ba Maba Jaxu woote woon doomu soxna yi pour ñu daaneel ceddoy Siin sa. Ci biir xare ba nag, ci digg fital yi ak digg maq doom ya ak digg jaasi ya xeej ya, ca la Maam Cerno gane àdduna. Gane googu mu gane àdduna ci biir xare bi nag daa def effet ci ak dundam. Moo waral Maam Cerno ñeme lool, nekk jàmbaar yi fakk tëdd. Moo waraloon te miin gim teel miin ay bali maqdoom tax na Daarul Muxti maqdoom di fa jib, ndax maqdoom gi ci digg maqdoom yi la gane àdduna. Moo tax waa Daarul Muxti seen kilifa bu dee génn, da ngay gis dañuy tiire ay bali maqdoom ca kaw. La koy sabab mu ngi delluwaat ci xare bi Maam Cerno ganee àdduna ci biir maqdoom yi. Keroog bi mu ganee àdduna nag foofu ca Poroxaan, di bisu alxamis ci weeru gàmmu di 1863, foofee ca Poroxaan, bi mu ganee àdduna, way juram Sëriñ Momar Anta Saly daa am wax ju rëy ju mu wax. Dafa ñëw ba ci Sëriñ Touba, mu ne ko: "Hani an laka bi haadal mawlud."
Maa ngi lay ndokkeel gan gi gane àdduna yow Sëñ Tuubaa. Maam Cerno gane àdduna di rakkam, waaye ñu koy ndokkeele Sëñ Tuubaa. Kon am na lu xew. Tu tànk bu gane àdduna ñu koy ndokkeel magam, am na lu xew. Lan la ko ca tegal? Fa innahu sa yakunu laka bi masabati adaduka al ayman. Kii ma lay ndokkeel mooy kiy dëgëral ëllëg sa liggéey. Kon sëñ Maam Mor tamit gis na cërub maam Cerno ba tax bi maam Cerno gane àdduna mu koy ndokkeelal Xaadimu Rasuul, di ko xamal ni ko maa ngi lay ndokkeele Cerno Ibra Faati, ndax kat dana nekk ji sa dëgër laay gi dëgëral sa liggéey ëllëg. Loola ci bisub gane àdduna gi la. Bim gane àdduna foofee nag, bàyyi ko ci wayjur wu tedd wu jigéen di soxna Faatu Isa Jóob, wayjur wu jigéen woo xamante ni mbooleem melokaan bu jigéen gu baax di yor, soxna Faatu Isa yor na ko. Kooku moo meññi sëriñ maam Cerno Ibra Faati. Bim ganee àdduna tamit, ganee àdduna ci biir xare, ca loola yóbbe na ko mu am wàccuwaay bu mag bu rëy ak i xar baax yu ko sunu borom defal. Maam Cerno Ibra Faati moomee, gannaaw bi mu gënee àdduna bokk ci askan woowee, waajuram wu jigéen du moom rek la am kër Serigne Momar Anta Saly. Maam Cerno am na rakkam ju ñuy wax soxna Faati Bintu Mbàkke, di waajuru Serigne Moodu Xabbaan moom Serigne Mandumbe. Ñoom ñaar ñoo bokk benn waajur. Soxna Faati mi jur Serigne Moodu Xabbaan ak maam Cerno Ibra Faati ñoo bokk lépp. Ñu jël soxna Faati jox ko Cheikh Ahmadou Ndumbe, mu am ci Serigne Modou Xabbaan mum Dendey. Ba naka noonu la amee kon ñu mu bokkal. Waaye bi mu tolloo ci jàng, magam ju baax ja Xaadimu Rasuul moo ko jàngal Alquran ba mu mokkal ko ci loxoom, bind ay kaamil te xoolu ko. Kaamil yi bind yëpp da ko bopp. Bopp mooy kaamil buñ xoolul, fa mu koy bindee jukki du fa am. Mu bind ko, sëriñ bi topp kaamil yi. Bi mu noppee, sëriñ bi dalal ko njàngum xam-xam. Waaye nag yaama neexu Seexul Xadim mooy maam Cerno. Yaama neexu Yàlla mooy kan? Yonent Yàlla Moustapha. Yaama neexu yonent bi mooy Sëriñ Touba. Waaye yaama neexu Sëriñ Touba mooy maam Cerno. La ko sabab mooy ci biir njàngul xam-xam bi ko Sëriñ Touba di jàngal xam-xam, téere bu mu ko dalal bu xaajee danaan ko mag def na ko ndimbal ci rakk. Nga ne xaaju téere bi la koy jàngal, may ko la ca des. Lim ko may lay gën a dégg lim ko jàngal. Nga xam ne catul téere bi, xaaj bi ba ca cat la, duñ ko ko sa, duñ ko ko expliquer, te loolu lay gën a dégg lim ko sa. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa doon jàngalee. Te loola nag bariwut professeur bu xereñee noona, jàngal la matière, jàngal la xaaju matière ba may la la ca des. Jàngalekat bu xereñee noona xamee su ko ci histoire ku dul ci Xaadimu Rasul ak Maam Cerno Ibra Faati. Moo tax bi ko sëriñ bi jàngalee ba mu géeju, sëriñ bi da ko yebal ci jàngukaay yi mag yi nekkoon ci réew mi, ni ko kaay dem teggil ma tuuma, ndax nee na damaa fay daara, jonjal ak ñoom ban xam ni damaa gën a taalaat daara. Ci la Maam Cerno dem di jàng ji arut ci benn fóore ju mag. Ndaka ngay jàngi poésie ni muy woyee, dugg si ki lay war a jàngal arut, nga ni salaamaaleykum ci daara ji, wàcc sa gaal ak sa ëmb di woy borom daara ji. Ki la war a jàngal woy nu ñuy woye ay xasida, nga jël sa xalima yow naasu sam xel woy ko ay xasida, te yow dalagoo matière bi la fi indi. Kon sëriñ bi waxutoon ko mu jàngi arut, Waaye da doon wane ki gën a jekku aru ci kaw suuf, ci kaw Sénégal, ki ko gënoon a jekku la doon wan ni saa waa ji du sa morom. Ndax baxru basiit la way jox ko boole ca ak tawil di xaar mu tontu ko, boroom xasida ga ak jàmbaar ja tontu ko tële ko. Ñaari bayit la ko tontu ni ko fi laa mën a yem. Kon loola ab jàngalekat bu ñëwoon di wane mbërëm ak di dindi tuuma. Naka noonu ci xam-xam, Maam Cerno bi naari gànnaar yi gagee ci masalam xaj bu nàmpal am xar, ndax xar mi daa ñëw yaayam faatu, xaj bi doon sàmm jur gi moo nàmpal xar mi ba xar mi màgg di ab kuy mu mag a mag toll ci tabaski. Ñuy werante ndax xar mi mën naa tabaski wala mëtta tabaski, ndax soowum xar mi nekk ci xaj bi, te soowum xaj bi nekk ci xar mi. Biñ takkee ay gawar, takk seeni giléem, takkee ko gànnaar, bi ñëwee ba Daarul Muxti naroon a jëm Njaaréem, danoo yegg si julli ci jumaay Daarul Muxti gi, sëlmal tisbaar. Maam Cerno ni leen: adoom, li ngeen di laaj mëtta yegg Njaaréem, li ngeen di laaj mëtta yegg Njaaréem. Xaj boobee nàmpal xar ma, xar mi duñ xool soowum xaj bi, cosaan la ko jur la ñuy xool. Bu fekkee cosaanam day xar, kon ba léegi moom xar lay doon. Jàppe leen soowum xaj bi ak bàyyi ma guy dunde sobe, ñu naan ko bawlul jalaala. Te ñoom waxagun masala bi te tontu na leen li leen taxoon a jóg. Ñoom li leen jaaxal mooy kii xanaa kon bu melee nii ki ko jàngal nu muy mel. Loolu mooy seen problème. Ñoom tontu gi leen Maam Cerno tontu masala fiqhiya bi te ñoom waxagun question bi, moom ma joxe réponse bi. Loolu mooy problème ci ñoom. Kooku mooy Maam Cerno. Maam Cerno Ibra Faati moom bi taxawu miraas Sëriñ Momar Anta Saly, Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ca miraas ma daa di taxaw, ñu jóor bagage yépp, mu jël ci ab kaamil ba téye ko ci loxoom, jàpp ci loxo Cerno Ibra Faati ni séddoo naa kaamil bi ak Cerno Ibra Faati, lii mooy saa wàll ci ndonay Sëriñ Momar Anta. Diggante Maam Cerno ak sëriñ bi, Maam Cerno kër sëñ Momar Anta moyal dafa daan dugg. Moyal mooy xaalisu buur ci Lat Joor li mu daan jox sëñ Momar Anta. Waaye Sëriñ Touba daawul nangoo jëfandikoo xaalis bu buur di jugal ci kër, ndax sàmm ga ak wattandiku ga. Waaye ci maam Cerno, ci Maam Cerno la daan sukkandiku pour mën a xéwlu. Dañuy bàyyi ba Kajoor coo loolu ci ñépp jug ban rusi, bu rusee ba àggal ci la sëriñ bi joxoñ Maam Cerno ni ko coolool sàngam ak sàngam alal ju lew lan wax ni moom la leen toggee. Kon boo dee màjjale añ, jaaral barab sàngam ak barab sàngam. Nga xam ne màjjal ya fani fam xàmmee alal ju lew ak cin yuy dundee lu lew ci cooloolu cin la. Sëñ bi ñun waxaguñ ñu dëgg-dëgg de, dëgg-dëgg ñun jàngataguñ Sëriñ Tuubaa de. Sëriñ Tuubaa ba léegi jàngaguñ ko, ñoo ngi wër nag, ñu ngi wër ba léegi, waaye jàng ba léegi moom dëgg-dëgg xaqiqatul xadim yi, xaqiqatul xadim wala kunhal xadim, Sëriñ Tuubaa moom dëgg-dëgg jàngaguñ ko moom. Sëriñ Tuubaa dëgg moom jàngaguñ ko. Ci coolool ngay àtte dépense bu lew ak dépense bu lewadi ci cooloolu ci la Maam Cerno di majjaale. Bu majjaalee jaar ci coolool yi mu ko joxoñ, teg di coolool yi mu ko joxoñ. Cheikh Ahmadou Khadim déedéet amul morom kay. Yaa man yarumu sabiha li Cheikh Ahmadi Bamba rumtal maxaala fa sallim li Cheikh Ahmada Bamba. Yow mi sàkk ku mel ni Bamba, yaa ngi sàkk lu munta ne, te da nga dox adduna ba sonn di ko wër te doo ko gis. Noppalal sa bopp te wax li ñépp wax.
Mooy law tufta kullal ardi ma anta tubsir, boo waroon suuf sépp tamit doo gis ku mel ni moom. Maam Cerno loolu ci digganteem ak sëriñ bi, ci bi muy nekk tu tànk rek ñu daan wattandiku ñoom lekk lu lënt bay xàmmee kon coolool yooya di ko jëfandikoo. Maam Cerno ak sëriñ bi ku teel a jébbalu ci Seexina Ahmad Bamba la, ndax nee naa la bi mu gënee àdduna la sëriñ Mamor Anta doon wax Sëriñ Tuubaa hani an laka bi haadal mawludil jadid, maa ngi lay ndokkeel ci gan gu bees gii, gan gu sell gii. Loolu sëriñ Mamor Anta moo ko wax. Fa innahu sa yakunu bi masabati adaduka al ayman, dana nekk ji la Haaruna nekkoon ca Muusa. Qaala sanusadu adudaka bi aqiika wa naj'alu lakuma sultaana. Te loolu keroog bi mu gënee àdduna la, waaye kooku tamit keneen la de. La sëñ Tuubaa waxoon, la sëñ Momar Anta waxoon sëñ Tuubaa, jàmbaar nga lool waaye xaaral ba jur lu mel ni yow. Jàmbaar nga lool waaye man nag maa la gën a jàmbaare, ndax man fexe naa ba jur ku mel ni yow, ku mel ni yow moom fexe naa ba jur, kon man du ma yaafus. Loolu sëñ Momar Anta ko waxoon. Léegi nag bala ngaa xam ne yow jàmbaar nga, da ngay xaar ba jur ku mel ni yow. Sëñ Tuubaa nag toog na bis mu ne aka neexoon jataay bii sëñ Momar Anta fekke ko, muy jataay baag sëñ Modou Moustapha. Mu ne bu ko fekkee woon dana xam ne jur naa ku mel ni man. Mbokk yi, Maam Cerno noonu la teeloo jébbalu ci Seexuna Ahmad Bamba, ànd ak moom ci ndaw ba ci mag. Loolu sëriñ bee ko seede. Ibrahimu allazi lam yufaariqni fi siqari wala fi kibari. Ibrahim musta tàqali ko man ci ndaw, musta tàqali ko man ci mag. Maam Cerno noonu la ànd ak sëriñ bi ca Mbakke Kajoor ba ca Mbakke Bawal, départ Mbakke Bawal ba départ Mbakke Kajoor ba ñu yegsee Mbakke Bawal, ba ca sancub Daaru Salaam, ba ca Tuubal Maxruusa, ba ca Mbakke Baari. Sëriñ bi nag tàggoog moom, dénk ko moomeelu yoonu murit. Maam Cerno Ibra Faati moo nekk, moo yor wàccuwaayu Seydina Ali ci Seexuna Ahmad Bamba. Yonent bi bi muy génn Makka di dem Madina, Seydina Ali la wàcc ginnaawam Makka, mu wuutu ko ci dénkaane ya. Sëriñ Tuubaa bi muy génn Mbàkke Baari di dem ci géej gi, Maam Cerno Ibra Faati la wàcc ginnaawam, dénk ko yéen dénkaane ko. Waaye Maam Cerno ci fit moom la Sëriñ Tuubaa taamu woon mu demal ko Ndar, wan waa Ndar li ma fi sosal amut, waaye fit ak njàmbaar. Bi mu yegsee ci bureau ba ca Ndar, daa di joxe leetar bi ko Serigne Touba yónni. Gouverneur général ni ko loxo bu ñuul duma tegante moom loxo, jëlal leetar bi nga teg ko ci balance bi. Maam Cerno ni ko yadi wa bi yadi cheikhi wa bi yadi ka, sama loxo loxo ki ma yónnee sa loxo. Leetar bi jomb nay tegu ci ay balance, mubasharatan lay doon, yadan bi yadi, direct sa loxo sama loxo. Loola keroog lan ko mës a wax gouverneur général. Kàddu googa ba muy gouverneur ba ni Maam Cerno ak see keroog lan ko doo ko wax loolu. Ci la gouverneur général daan ni ndaw li nu yónni mu mel nii, ki ko yónni kon nu mel. Ñaareel ba ci fit ak jàmbaar bi gouverneur ñu jàng lettre ba noppi, dane ko duma la mën a tontu tey, da ngay fanaan ba suba ma tontu la. Mu ne ko ki ma yónni waxuma loolu, damaa yónni te yàkkamti ma, nee na naa ñëw léegi ca moom, duma la fi fanaanal, tontu ma léegi na wax ak joxan wax jox la nga wax jox ma, ma delloo ci kama yónni. Fanaanuma ndax aw ma ndigalam. Loolu mbokk mi, mbokk yi, loolu ku amul fit, xamoo ki nga àndal, gëmoo ki nga àndal, doo ko def ak fi nga ko def. Ci la Serigne Touba tamit feeñ wañewaat kéemaan ca moom, ndax maam Cerno bi muy dem Ndar dan ni ko woon kaay solu yére bu jekk, ndax diplomatie bi moo tax. Te ki fi yor yére yu jekk yi bay jële ay yére Maroc mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Moom sëriñ bi da koo jox zahir gu wér ping boole ko baatin. Moom da daan sañse sañse yu rafet. Bi ko maam Cheikh Anta aalee ay yére, sëriñ bi ni ko delloowaatal yére yi te sol yére donga yi nga sol. Bi mu ñëwee tamit, jërëjëf maam Thierno, bi mu ñëwee tamit naka noonu, gouverneur général jaaxle na lool ci laxasaayu maam Thierno gi ak taq gi daa. Mu ne ñii ku leen di jiiñ bëgguk àdduna waxoo dëgg, ndax xam nañ ni fii muy ñëw, ñi fii ñëw dañuy waaj. Nii mu mel nag ak laxasaayam gii, daray bëgg àdduna nekkul ci moom. Loolu la sëriñ bi soxla woo, mooy wan leen ban type lay dëkk. Sëriñ bi soxlawu type buy laxasaayu ay jesneer te yorul xolu jesneer. Sëriñ bi soxlawu type buy sol jesneer te yoragul xoli jesneer. Moo tax ki muy tëgg dalay romb ci jamonoy tëgg gi nga naan dafa wér bi, ndax la muy tegale ci ay sagar ak la muy sol na muy woyofe, fekk xol ba la ñuy tëgg. Bu xol bi setee ba set wicc ba àgg ci dimension bassin riche, jesneer doo ko gën a riisle. Bu ko solee ba nekk sa wet, nga xam ni kii li mu sol moo ko moom, waaye jesneer bi moomu ko. Bari na ko sol jesneer nag, jesneer bi la yilif, waaye doo ko Seexul Xaddim bu solee jesneer moo yilif jesneer bi. Fa nga koy xamee mooy bu Seex Muhammadul Muntaxa ne salaamaaleykum rek, moom mi yoroon jesneer bi.
Na ngeen jéggal ngir Sëñ Tuubaa, jéggal naa ñëpp, du ma sas kenn nag.
Ñu ci doxaat. Moo tax Sëñ Tuubaa doon jàngale dëddu àdduna bokkut ak ñàkka sol lu baax. Nit dana dëddu àdduna sol ay jasneer te gën a dëddu àdduna ci soli sagar, ndax danoo defar xol ba ba mu set, ba méngoo yére yi jasneer ak yére yi ba riis. Laa tafraxan bi sababil mawjudi wala taxzan bi sababil mafquudi. Loolu mooy xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqadu. Am gi du la tax a bew, ñàkk gi du la tax a saalik. Lii mooy dëddu àdduna. Am gi ba jekku ko du la tax a bew. Te magi njaareem yi bi sëriñ bi taalifee Nuuru Daarayni ci yeesal gi, barkeb Nuuru Daarayni gi ak nangu gi daa dem ba yegg ci ndox mu ne raxasoo sax, danoo dem ba day balla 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 ball ba parfum misk sax dafa yeggoon ci barkeb Nuuru Daarayni ñu koy raxasoo. At mooma la mu taw ci nawet, danoo yaakaar ne woon toolee day yàqu, day taw taw bu bari ba pare ànd ak barke. Moo tax Nuuru Daarayni saa yu ko jàngatee bu nekkee ci jamonoy baawu naan, da ngay gis dëkk bi day lóor, ndax njaarim la njëkk a lóoral moom Nuuru Daarayni, njaarim la njëkk a lóoral ca ba ko sëñ bi yeesalaatee. Maam Cerno Ibra Faati moom la Sëñ Tuubaa doyloo woon ginnaawam, dénk ko ginnaawam. Dénkaane bi nag ñu war cee jàngat lu bari. Mooy maam Cerno bi ko sëriñ bi wanee ginnaaw dem ci géej gi, tubaab bi daa ñëw ci moom ni ko daara ji day tas, mbooloo dootul dajeeti, may naa la nag ab sàngam. Mu ni ko daara ji du tas te du yaa may àppal. Mu ni ko fii di Mbàkke Bari sëriñ bi baleen fi, da ngeen fii jóge. Mu ni ko sampoo ñu fi woon ba ñu fii jële, te ki dem nag di joxe ndigal fi lañu ba, kon li fekk amuñu ndigalam duñ fi jug. Tubaab bi wax mu insisté, mu insisté waat, tubaab bi xam ne li mu wax lay def, mu delluwaat. Ñu toog ab diir mu yónnee waat beneen délégation bu mag bi ñëwaatee, mun ko la ma ko waxoon juguma ci, du moom moo ma fi jële, waaye ke ma fi bawoon Moo ma fi jëlee. Ba leetar jóge Gabon nag, doo koo xamal njaboot gi fu mën a nekk tam jàppandi toxal leen fi. Ci lay doog a wax nag tubaab bi ni ko du yaama, du yow laay demal sa kàddu ga, waaye saa mag ju baax ji lii la ma jox. Wan ko lettre ba ba mu gis ko, mu ne ko kii lay diglu, paa yow. Loolu tamit borom taxawaay ak gëm ki nga àndal moo koy def. Waaye ñime ay responsabilité yóbbi na ko biñ ko joxee njabootu sëriñ bi mu nekk ak ñoom. Dem nan ñu ni Mbàkke xewar la, dem nan ba àgg ci njabootu sëriñ bi, ndeysaan, ñu bari di ci wàcc liggéey ci loxoom. Daa dugg xalwatu moom Maam Cerno, ñaan boroomam ni ko ab dénkaane laa yor ak doom yu ma jur. Boo demee bay jëli ruu te mënoo ñàkk jëli ruu, jël jël li ma jur te ba fi li ma dénk. Loolu da ko xalwatu, dafa xalwatu ñaan boroomam ni ko boo demee bay jëli ruu te mënoo ñàkk jëli ruu, jël jël li ma jur te bàyyi li ma dénk. Ndénkaane Sëriñ Tuubaa bii bëgguma mu manqué benn li ci li ma war a delloo. Bokk na ci taxawaay foofa ca Mbàkke xewar, nee nan nekk nan fa bis mu taw taw bu metti ba njaboot gi fi nu war a fanaan dafa tooy. Néeg Maam Cerno fi nekk néeg bu jag di néegu kilifa ak sàq mi defoon dugub ji te fëgg. Sàq mi fëgg na te sàq bu fëggee xitax dafay des. Maam Cerno jël njaboot gépp fanaanal leen ci néegu boppam, fanaan ci xitax. Loolu mbokk yi lu beneen dimension la bu kawee kawee. Te taxawu na njabootu sëriñ bi ñu tolloon ci jàng alquran, jox na leen sëñ Daam Abdourahman ñu jàng alquran ba mokkal ba bind ay kaamil. Jërëjëf. Ñi toll ci jàng xam-xam mu téye leen boppam di leen jàngal xam-xam. Nga xam bi sëriñ bi jóge ci géej gi, ay kaamil lañ ko doon jébbal ci ñum fi bawoon ñu tolloon ci dal baa, ñoo xamante ni ci dal baa lan tolloon, waaye ay kaamil yuñ bind ci seen loxo gannaaw bi mokkalee di ko ko jébbal. Moo tax la anta alladi yuusika cheyqaka bil wara bi anzir jamia annaasi bil fardi wa nafli. Sab sëriñ de lim la dénkoon ci mbindeef yi mooy nga xupp leen ci farata yi ak ci naafile yi, matal matal nga ko. Maam Cerno Ibra Faati, tawaaduuhu wa zuhduhu, dëddoom ak modestem, ni mu nekkoon nit ku modeste. Bis Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke, Sëriñ Moodu Awa Balla, Sëriñ Moodu Awa nee na néegu Maam Cerno daa bari woon ay fel. Bu toogee fel yi dañuy yéeg ci kaw Maam Cerno, ñu yërëme ko loola ba tax néeg bi ak max yi fi nekk di lekk téere yi, ñu yërëme ko ñaar yooyu ba tax ñoom ñu dër néeg bi, defaraat néeg bi, dër ko. Bi Maam Cerno ñëwee di xool liggéey bi, gis dër bi, laaj leen lu waral ñu def ciment bi ci dër gi. Ñu ni danoo ragal ñaar: xawfan min an tafsudal ardal arkaana, dañuy ragal max lekk jën yi, ragalaat fel yi yéeg ci sa kaw di la matt di del siwaat. Maam Cerno ni leen toj leen dër bi, delloo ko ca suuf sam ne nekkoon. Ni ngeen amee yéene ci man di barkeeloo ci man, noonu la fel yi amee yéene ci man di barkeeloo ci man. Kon bu leen xañ fel yi barkeelu gi ni barkeelu ci man. Mbokk yi, xoolal ku dem bay jël fel di ko bàyyi xel ci sa cër, di xajoo ak max. Mbokk yi, loolu beneen dimension la. Te loolu Maam Cerno bokk na ci taxawaayam ci dëdd googee, bokk na ci dëddu gim dëddu woon moom Maam Cerno. Moo njabootu taalibe yi, waa daara ji, ñoo daan bokk ndab lu nu sukk. Ci ndab li la daan sukk ak ñoom, waaye daawuñu ko ber boolu kilifa, waaye ca ndabul daara ja ca lay bokk dongo yi. Te musi su xam lal bu Maam Cerno yi fanaan lu dul lal bu mës a am la magam ju baax ja daan def lay def, kaamil ya ak fulku ya xasida yi la cay teg, basang lay lal ci wet gi ci lay tëdd. Lii moo nekkoon dundug Maam Cerno ak dëddoom ak.
Foo ko masaana fekk ci Darul Muxti, ci suuf si lay tëdd. Looy wax tamit ci suuf sa nga koy fekk mu suul. Waaye maam Cerno noonu la nekkoon nag, ku tabe, ku lewet, ku mën a muñ. Sëriñ Faadilu moo ñu ko wax, li Sëriñ Xaadim doon wax ci bayit yooyu. Sëriñ Faadilu moo ko way ci Baxru Tawil ni kat moom ku tabe la. Mu ni maa ngi ñëw ci joxekat bi, fekk ko ci dëkkub joxe bi. Maa ngi ñëw ci joxekat bi, fekk ko ci dëkkub joxe gi, ndax Daarul Muxti mooy dëkk bu ñuy joxe. Ataytu ila al mi'tai daaril mu'ti. Mi'ta ismu fa'il la, mooy joxekat bi. Fekk ko nag ci dëkk bu ñuy joxe. Doon ko jàmbat si nawet bu bekkoor, waaye laata maa jóge ci moom jox na ma sëf ay sëfi sëf yu ma mënta yóbbu. Daan ni kii mooy borom jikko yu sell yi, kii mooy borom jàmbaare gi, kii mooy ki tabe xam ci jamonoy noor ak nawet. Beneen bindkat Mouhamadou Daymaani nee na maam Cerno musta gis ci jamono ku tabee ni moom. Wa daaka Ibrahimu man laysa misluhu mada dahri mawjudan fama kaana atyaba. Nee na ku tabee ni maam Cerno musuma koo gis ci kaw jamono. Borom xam-xam la, borom yi teggin la, borom yi mbégte la, borom yi may la, te may ya xàmmee si ko ku bokk ak moom ak ku ko sori. Xawal ilma wal aadaaba wal bisra wal nada wa amma bihi al aqsa wa man kaana aqraba. Ba léegi kon ci jikko yi ak tabe gi moom maam Cerno Ibra Faati. Jàmbaar rek maam Cerno nag, sajaatuhu ajibatun naadiratun. Njàmbaare gi dafa yéeme woon, ndax njàmbaare munta weesu xeex ba mu doon xeex ak lenn ci ay waaso yum séqaloon côté Daarul Muxti, di samp Daarul Muxti. Ñooña ni ko doo fi samp, zahiran wa baatin duñ la ko may, doo samp. Ci la maam Cerno Ibra Faati, jërëjëf, samp daaru, samp foofee ca Daarul Muxti, waaye samp bu metti nag ak dëkk bii ñuy wax Fetto ak Daarul Mannaan. Waaye yii samp da ci doon xeex ak ay pël, waaso pël la ci doon jàmmaarloo ak ñoom. Te ku wax waaso woowu xam ne danoo jekku jaasi. Maam Cerno bi mu dajalee mag ña ba noppi, ñu war a jëm ci jàmmaarloo gi, dani mag ñi bu kenn ñëw naan ma ni ma pël bi def, kuy ñëw di ma wax nag ma wax na ma def pël ba, waaye bu ma kenn wax ni ma pël ba def. Ba pare nag jiitu ca xeex ba, jiitu ca xeex ba, yabalu leen toog, waaye daa jiitu ca xeex ba, moo jiitu xeex bi, gaa yi topp ci ginnaawam. Mu xeex xeex bu metti ngir jàmmaarloo ak ñooña, jàmmaarloo ak ñooña ngir santaane Xaadimu Rasul gi mën a am. Am mag ñu bari ñu wàcc liggéey ca xeex ba, waaye teewul mu jël moom maam Cerno xalimaam di way mag ñooñee wàccoon liggéey, doon leen martial, di leen jooy, di leen tatagal, di leen delloowaat njukkal ca xeex booba ña ca wàccoon, di leen xamal ne wàcc ngeen ci àdduna, waaye yéen a ngi noppale ji àjjana. Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daarul Muxti, maa ngi bañ a guddal, damay ñëw rek ci seede yi borom xam-xam yi seede ci moom. Doy na sëkk nga ni ab liggéeyam moo jàngal sëñ Muudu Moustapha, moo jàngal Cheikh Mouhamadul Fadil, moo jàngal Cheikh Massamba la Zanba, moo ko jàngal. Ndax bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, alliwoy sëñ Massamba maam Cerno ko féete woon. Sëriñ bi moo yoroon ma sëñ Massamba ci njàng, waaye bi mu nekkee ci géej gi maam Cerno ko ci wuut. Bindkat bi nee na laa ayba bi Cheikh Ibra Faati, maam Cerno amul ayib, benn ayib boo mën a sikkale nit maam Cerno amu ko. Laa ayba bi Cheikh Ibra Faati siwa maqdal xawaij, benn ayib la am muy xam faj aajoy mbindéef, benn ayib la am muy faj aajoy mbindéef.
Lu dul faj aajo du ayib bi maam Cerno. Lii de bu nekkee ni ayib la, bii ayib ak a riis. Dat ci teg daan ni maam Cerno mii de lépp loo leen di seet ci jikko ju rafet muy makaarimul axlaaq daje na ci moom. Innal makarima fiikum kulluha jamaat, man saa daaka fal yaqbal, man saa wala. Nee na képp koo xamante ni danga soxla jikko ju rafet muy makaarimal axlaaq, boo ñëwee ci maam Cerno fa la samp ay reenam. Daane comme soob waxal jikko ju ne la nga xam rek ngay wax, waaye la nga bàyyi ca moom mooy ëpp la nga wax. Daal ni nag bu sëriñ si nekkoon ay bidéew, Cerno Ibra Faate di leer weer wi leen di leeral. Fa innaka badrun wa suyuqu kawaakibun. Yow de weer nga bu mat sëkk, sëriñ si ci des ay bidéew lañu. Bal innahum laylun wa anta nahaaru. Wala sax nga ni sëriñ si danoo mel ni guddi ci lëndëm crise, nga leer naññi ba mel ni bëccëg. Ana tasbih bu gën a rafet bi? Fa innaka badrun wa suyuqu kawaakibun, bal innahum laylun wa anta nahaaru. Ñoom de danoo mel ni ay guddi, nga mel ni bëccëg gu leen di leeral. Lidaaka la axsa li dawrika qaybatan ida gaaba inda arradilina masaaru. Moo tax mu ne yow de ku la siyaasi yaakaaram du tas. Kuy ñëw di siyaasi jëm si ci yow ngir faggu tawfiix, yaakaaram du tas. Maam Cerno Ibra Faati moom la Serigne Touba rafaatal. Serigne Touba doom ju mu am yonent bi la ko tuddee. Maam Cerno nag moo séddoo woon sudde saxaaba yi, moo wuutu Serigne Touba ci asaxba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Loolu maam Cerno moo ci wuutu Serigne Touba. Wax ji mu waxoon ni dinaa liggéeyal saxaaba yi ndax bëgg leen, moom lim am yonent bi la koy jox, waaye maam Cerno bi mu ñëwee lu mu am saxaaba yi la koy jox. Moo tax ngay fekk Seydina Abbas kër maam Cerno, ngay fekk Seydina Ousmane Ibnu Affan kër maam Cerno, ngay fekk Serigne Miqdaad kër maam Cerno, ngaan ay saxaabi ngay fekk kër maam Cerno, ndax moom la Sëriñ Tuubaa rafaatal asaxba rasulillah inni xadimuhu. Waaye moom la Sëriñ Tuubaa rafaatalaat yonent bi nim daan gàmmoo. Yonent bi par altine la daan gàmm, da daan woor altine. Ñun ko lu tax? Mu ne wulittu fii, ci laa gëne adduna, moo tax ma koy woor di ko màggale saa borom. Waaye Daarul Muxti ñoom du at la ñuy gàmmu, atu semaine la ñuy gàmmu. Daarul Muxti gàmmu semaine la ñu am. Ñoom guddik altine gu jot jës bu kuréelug jës bu kuréelug mawaayibu kuréelug muqaddimaat moom la ñuy fanaane guddi altine. Ñoom gàmmu wun par at, par semaine la ñuy gàmmu. Te loolu Sëriñ Tuubaa ko joxoon maam Cerno Ibra Faati. Kon kuy wax fii naan diw a dàqe gàmmu diw, kii gàmmu par semaine, kooku kon kenn du moroomu kenn ci gàmmu. Gàmmu semaine du moroomu kenn ci gàmmu. Fan nga dégg ci adduna bi kuy gàmmu semaine? Ñetti naaru góor yi boole ceeg barzañ ji, loolu Daarul Muxti par semaine la koy def. Sëriñ Tuubaa daa séddoo buqaatul mubaaraka muy njaarim, rafaatalal maam Cerno baytul maamuur. Moo tax Daarul Muxti ngay fekk baytul maamuur. Baytul maamuur mooy kaaba ga nekk asamaan, kooku Daarul Muxti lañ ko séddee. Buqaatul mubaaraka nag njaarim la nekk. Waaye maam Cerno taxawaayam, Sëriñ Tuubaa bi nekk ci géej gi, maam Cerno Ibra Faati jël na ay jàngkat yu mu wóolu seen làmmiñ, joxoon leen ay dog ñu ko daan ñaan di ko ñaanal Xaadimu Rasuul pour mu dem te dellusi. Mu warlul leen seen warteefu kër, mooy seeni dépense kër, mu leen ko daan warlul ngir ñu féetewoo di jàng ñaan yi ngir Seexuna Xaadim dem te ñëw. Kon ñoo ngi bañ a guddal di wax di daal di wax ni maam Cerno Ibra Faati di wax ni Di wax ni maam Thierno Ibra Fati, ah, Sidna Suwéer, ok, waaw. Ah, kon alhamdulilah, bi ñuy waxtaan ci maam Thierno Ibra Fati, surtout maam Thierno yegg li ma doon wax ngoog ci maam Thierno moom doon rafaatale saxaaba yi. Xoolal Zubayr ibnu Awam, Zubayr ibnu Awam, Zubayr ibnu Awam, kii dugg si nii surtout maam Thierno la. Te maam Thierno, doomu maam Thierno mi mu tudde woon Zubayr, moom lañ ko tuddee. Ah, maa ngi jégaluwaat, waaye gis nga li ñu doon waxtaane sànq, tur wii di dugg si seede na ni maam Thierno moo séddoo turu saxaaba yi, ndax bii tur ci tur yin saxaaba yi muy Zubayr ibnu Awam, maam Thierno tuddee woon ko doom, moom lañ dippi jëmm ji ci asahba rasulillahi inni xadimu. Maam Thierno Ibra Fati, waykat bi dañu ko: antal jawaadul lazi azzat manaqibuhu, antal xalifatu misbaahu dujunnaati. De allahu akbar, antal xalifatu misbaahu dujunnaati. Yow rek yaa mën a wuutu Serigne Touba ginnaaw, sàmmal ko dénkaane gi te dara du ci raaf. Ñu ni ko waa lan moo tax Thierno rek moo mën a wuutu Serigne bi? Mu ne mooy misbaahu dujunnaati, lamp bi mën a leeral lëndëmi xol yi, mën a leeral lëndëmu xel yi, kooku mooy Thierno Ibra Faty. Kon day mel ni Serigne baa ngi dugg si, ñu bàyyi ko ñu dalal ko.